Bile jotaay leen fàttali mooy Face à l'actualité tous les dimanches, ñu ci feggoog Saa Wolof ak suñu gan ngir rek di wéy di waxtaane lu soxal mbirum actualité boobule. Certainement ça jot na ko évoqué sax ci mbirum Farba Ngom boobee la ñu doon ñëw. Nga dégg na démb moom dakkandi na lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum visitam ca pavillon spécial. Li ñu évoqué nag bokk na ci wàllum wérgu yaramam. Dossier la boo xam ne aussi sëñ bi évoqué na ko ci ñaati dossier lañ ko tegee woon loxo. Dossier wu ramification taxoon na mu laal ñeneen ak ñeneen ñu bëri ñoo xam ne aussi dossier bi taxoon na tey ñu tëdd kaso. Ñu ci bëri également génn, bu dul sëñ Abdou Mbacke moomu ak Seynabou Ndiaye, je pense ñoom ñoo des ci kaso gi.
Xam nga Farba moom, xam naa dara mën na koo xañ wér-gi-yaram fi ne nii, muy xol bu naqari. Ndax maase woon ak Tahirou Sarr nekk ci kaso bi, amoon yaakaar ne da ngay génn. Donte ne wér-gi-yaram, man liñ ci doon wax yëpp, man damaa jàppoon ne ay tappale la, parce que après li ñëwaat ginnaaw bi weddi na loolu. Mais jamono yi wér-gi-yaram gi ñu waxaat, mën naa ko nangu, muy naqal xol, muy déception. Déception bi nag, ñun ñoo njëkk a am déception ci nu réew mi di doxee. Loolu mooy li nga xam ne moo am. Man dama gëm ne muy Farba di Tahirou Sarr, kenn warul woon a ñam liberté. Loolu laa gëm. Liñ fi wax sànq rek dafay wane injustice bi nga xam ne mi ngi am, muy ci kaawu Amadou Sall. Léegi nag moom que ñu dakkan leen visite, man dama jàpp ne Farba Ngom jamono bi, bon, visite waru ko, parce que li mu def, pour man loolu dafa jaroon a yóbbu isol. Pour man yenn médias yi koy bind wala ñenn ñi koy wax, dafa am lu ñuy wax, mais Farba nu muy amee visite? Yow ku nekk ci justice, nekk ci loxoy yoon, def lu dul yoon, mooy nga yor ñaari téléphone, mais yow xam nga loolu lu ciy tekki, isolement nga jëm. Kon loolu ñi ñu bëgg a wane muy Farba nu muy amee visite, maanaam dafa am règle yoo xam ne bu ñu ko tegee, du ñu ngi ne jël koo xam ne pénitencier boo xam ne ma nga fa nekkoon, kooku nangu na ne moom moo ko jox téléphone, waaye mi ngi ci woote. Amaat na beneen ñu ngi ne la xaw ma lan ci potu meew la dugg, xaw ma boolu meew wala nangam nag, voilà, fa lañ ko dugalaale. Yooyu yëpp xam nañ ni muy demee, mais yooyu bu amee lan lay am? Kooku nu muy amee tey visite? Isolement nga jëm, dañ lay isolé, amatoo ci droit. Kon wax yooyu ñuy wax fan la mooy yi nga xam ne moom la ñuy ñu doon wax rek naan de 125 milliards jusqu'à après ay 70 000, muy ñaari téléphone 35 000 ak yi ñuy ci wax yëpp ak yooyu. Mais da ngay gis ne parfois man yi ñu médias yi di bëgg a gëmloo yéen yi dafa ruslu quoi, parce que léegi da ngay wax say tappale, askan wi yeewu nañ yeewu goo xam ne xam nañ sa tappale yi ngay wax. Farba dakkalandi na ay visitam ndax dafa wéradi. Loolu ku koy gëm? Bamba, Farba nan lay amee visite jamono bi? Farba ndax ku war a am visite jamono yi la?
Waaw, mais amul benn charge bu ñu teg ci ndoddam.
Déedéet, déedéet, loolu duy charge.
Oui.
Bamba, soit parfois seen jotaay yi ngeen di def, ngeen dem ngeen laaj ngir règlement yi am ci prison yi, doog a toog di wax, wala ngeen dem xool règlement yi ñuy teg inculpé yi. Mi ngi fi nekk. Man fu ma mën a jaar ba mën a xam ne lii ak lii ak lii ak lii, bu fekkul ngay jouer rôle ñuy jàppale Farba Ngom, bu fekkee da nga koy def nga wax ñu, soit nga ñàkk koo xam wala ngay taylu. Yi ma la wax nii moo am règlement yooyu moo am ci prison. Prison dafa am loo xam ne boo ko salfaañee ci biir prison nga nekk, mais da ngay nekkaat prison. Moo tax ñu tuddee ko isolement. Maanaam Farba fi ne nii ci liy appliqué ci règle prison na nga fay nekkee, parce que dañ lay wax ne la am nga droit de visite nangam nangam ak nangam, am nga pour génn nangam ak nangam heure yi, am nga pour def sport nangam ak nangam heure yi ngay def, dañuy def rappel. Léegi nag boo ko jalgatee, ñooñu luñ la mën a defaat? Yaa ngi kaso ba pare, isolé lañ la mën a def. Daan nga am temps de visite, 10 visite ci nangam, léegi dootoo ko am, léegi juróom-ñett la. Daan nga am nangam nag, wala dootoo ko am, wala sax dootoo ko am. Yow ñu nekk ci jamonoy enquête boo xam ne nii, kon journal ñëw di bind ci xëtam wala site internet wala di jàllale xibaaru naan ñu Farba dakkal na ay visitam ndax yaramam a sutante. Wax ak war wér-gi-yaramu su Farba moom fii, ku ko fi waxate kenn waru laa déglu. Maanaam tappale yàpp nit ñi weesuwut ñu ñuy jël loolu li ñuy wax. Ku nekk ci kii nan ngay jël bu ñu yegsee nga doon layaam layaam di dox, ñu naan kii ànd kii bu avocat juge bi di laaj, ñu naan toog na 30 minutes di ñu décrire scène bi, toog na 30 minutes après doog a reprendre wala nangam nangam. Yooyu ñu doon wax yëpp, ana ñi certifié woon ne wér-gi à tout moment, xaw ma mort nocturne nag, lu ne ñu ñuy wax. Ñun nit ñi doon waxee Farba, jàppoon nañ ne ñun nëga nii wal xiyaas bi la dem na ci tel que nit ñu ko doon waxee. Mais nag dañu sonn ci ay nax. Man dafa am loo xam ne man bu ko ñenn ñi nangoo it, man du ma ko nangu. Bàyyi boo ñu ne dama naqare dara wala damay attaqué, aw ma problème mu jëmmi Farba. Mais mbir mi fii man kenn du dugg ci sama xel mi di ci petit camp. Maa lànk. Dama ne Farba Du moom mooy dakkal ay visitam wala dafa wér wala nangam nangam, déedéet. Maanaam administration pénitentiaire ci boppam, ginnaaw ñoom ñoo toog xulli ba Farba am fa loolu ak loolu, am ko avoué ci ñoom, ñoom ci boppam kañ fay tegaat dofut bay bàyyi Farba muy am n'importe quelle visite. Xanaa ay avocat bu ko weesoo mënatu ko am. Kon seen manipulation yi lii moo koy wane rek.
Voilà, mu ngi noonu. Mais sëñ bi, justice également ci nguur gi dafay revenir lu bëree bëri, parce que askanu Sénégal taxoon ñu voté bokk na ci wàllum rupture, ci wàllum doxalin, ci wàllum justice. Yaa ngi koy junj, sëñ Assane mu ngi ci kaso gi tey. Am na ñoo xam ne ñu bëri yaakaaroon ne ba la ñuy génn kaso, lu leer moo leen fay génnee, génnee li nga xam ne moo di kaso. Ce regard global justement ci wàllum justice ak l'affaire Farba.
Waaw, ma wàllum justice moom, comme defoon nañ assises yi ba pare, jàpp naa ne li des mooy appliquer. Léegi nag lan moo des appliquer gun ko? Loolu moom mënuma cee tontu. Sëñ yow it, sëñ Bamba, mënoo see tontu. Yow it, Saa Wolof, mënoo cee tontu. Kenn rek moo ci mën a tontu, muy le président Bassirou Diomaye Faye. Parce que problème mu justice bépp, doole gu doole ji ñuy jox procureur mooy problème mu justice. Ñëpp xam nañ ko. Kum neex def la mandat de dépôt, suñ la mayee liberté, su ko neexee interjeter appel. Ma jàpp ne nag li mën a defar justice mooy ñu indi juge des libertés, ñu teg benn juge boo xamante ni suñu su juge d'instruction bi defee mandat dépôt nag, mooy xool ba xam ndax kii waroon koo yóbbu Kaso wala déet.
kaso wala.
Suñuy def liberté provisoire, duñ dem yóbbu ko ci juge d'instruction bi, dañ ko yóbbu ci juge des libertés, ñu moom mu saytu xool ba xam ndax kii, ndax lépp réunir na pour ñu jox ko liberté provisoire wala déet.
Parce que fii le mandat dépôt est systématique.
Ay, c'est systématique.
Et puis l'article 56 ba 100 aussi dafa Yombal le procureur mën a def yi ni mel.
Systématique. Da ngay gis chaque jour nga lire ci journaux yi ñu ne la diw tëj nañ ko 5 ans, bi mu demee ci yoon, yoon da ko setal, da ko acquitté. Parce que lan la? Crime, mandat de dépôt automatique la, systématique. Tey jii ki viol, il suffit que nga am certificat médical buy wane ne rek àgg nañ sa kaw rek, mandat de dépôt automatique la. Te bala ñu koo atte, kenn du xam kañ la. Mën ngaa toog 3 ans, 4 ans, ñu dem ba atte, xam ni defoo dara, ñu bàyyi la. Yàqal na la 3 ans yoo xamante ni sa dund la, yàqal na la ko. Tey jii sëñ Abdou Karim yi tey mi ngi ci huitième mois jàpp neuvième mois, 9 mois yoo xamante ni jàpp na la ci kaso bi, bàyyi moom yaa ngi ci biir, amagun kenn kun ci atteegun. Loolu nag moo ci gën a moom grave nag tey, parce que ñi def mandat de dépôt, soo doon xool mën na 56 wala 76. Soo doon xool lim bi, xamul mu toll, mais bari na. Mais ba tey amagul kenn ku dem tribunal ñu àtte la. Loolu nag lan la? Nañu indi ay réforme ci justice bi. Loolu noonu laaj bi ñu nekkee ci.